Sa digganteeg Yàlla, Fuuta tampaani.
Je dis pas le contraire. Fuuta tampaani, luy Fuuta tampi, Fuuta tampaani. Question bi ngay posé d'abord, lan la firi?
Mooy Fuuta sonn na wala sonnul?
Fouta Tampi bi si la ma nit ñu bëri door a xam.
Door a ràññee.
Mais man yàgg naa ci. Depuis bi Diop Decroix ne dañoo xiif, ku ñu jox 40 sax ñu ànd ak moom. Boobu ba tey maa ngi ci xeex bi.
Boo nekkee si dëgg, nekk ci combat wu noobu, amoo droit dellu ginnaaw. Du question ñàkk leen a déggal de, du question ñàkk leen a bañ a jox cër, waaye dafa fekk damay xeex te li may xeex dëgg la, te ñu yar ma ci dëgg. Moo tax ma leen di ñaan rek nañ ma bàyyi ma continuer sama xeex.
Fuuta rek ma ñor. Pape Alé, mbaa xam nga ne fii laa juddoo ci Ndakaaru? Mbaa xam nga ne fii laa yaroo ci Ndakaaru? Mbaa xam nga ne fii laa màggee ci Ndakaaru? Waaye sama tiitar Fuuta la. Bay say óomi tànk, sama tiitar tey Fuuta la. Soxlawuma bàyyi fi ay milliards, soxlawuma bàyyi fi ay château, mais soxla naa bés bu ma deewee ba samay sët ñëw mbaa samay doom ñu ne seen yaay de bokkoon na te ña doon xeex ba Fuuta jot àqam ak yelleefam, te dama koy xeex ba keroog ba may dee.
Ki coowam xaajagut a jeex moo di Fatoumata Ndiaye, borom Fuuta Tampi ga woon. Journal L'Info nañu li mu def mu di di mat ba mu yàgg muy mar.
Ba mu demee def nañ changement yu bari, ndax la mu defi da nga koy wax. Waaw, ñu gis ne phosphate Ndendoore bi, ba mu ñëwee dafa def arrêt immédiat, ne doomi Ndendoore yi bu ñu koy ubbi, doomi Ndendoore yi waa Fuuta ñoo ci war a njëkk a commencé liggéey. Ñu ne déetawaay, ñu gis ne yoonu daanamaay bi mu ngi koy defar, rang-rang bi defar na ko ba macha Allah, oto bu ñëwee du ñu sonn. Ñu gis tamit pose premier pierre Ourossogui bi, hôpital bi. Waaw, ñuy fàttali tamit nit ñi bu ñu jàpp ne ñun ay noonu président, dafa fekk ni dafa am lu waroon Fuuta, ñu gisuñu ko, ñu wax sunu borom nag dimbali ñu ba la ñu jot a wax président mu ngi koy def. Kon boog loolu dañ ci sant Yàlla, sant ko ko it.
Baye Niass bokk ci ñi sos Fuuta Tampi nii ci xët mu njëkk yéenekaay bi. Moom Fatoumata Ndiaye, ministre intérieur Antoine Diome moo ko may benn wata, léegi ñaari wata la yor di ko doxantoo.
C'est vrai, am na lu ko ministre bi jox.
Kan la ko jox?
Jox na ko oto. Fatoumata Ndiaye mu ngi ak ñaari voiture.
Ci tabaski gi dafa dem ci Aliou Dembourou Sow, moo ko jox xarum tabaski.
Du musa weddi ne dem na ci Aliou Dembourou Sow, may na ko xar tabaski.
Sama kër ma man xamee ba tey gëj naa jënd xar. Waaw, loolu moom loolu la Yàlla dogal, doo sax xaar.
Xar moom saa yoo ko jëndee daf laa neex.
Waaw, loolu am na. Saa yi moom ba ma la xamee ba tey mosuma jënd xar. Su ma ko jëndee, comme ni nga ko waxee rek, ma am envie barkeelu, dafa ma neex. Waaw, waaye chaque jour doo xaar sax ma woo la, yaay ñu livré ma xar sama kër. Te loolu du tabaski du dara, loolu at mu ne la. Chaque jour sama kër yàpp may lekk yaa ma koy jox.
Tey jii man bu ma toogee yoruma dërëm, nga ñëw ne ma 5000 ngi nii, oto ngi nii, kaay ma yóbbu la, indi la, yóbbu la, ñëwaat. Pape Alé, man damay dem, su ma ñëwee am na ma jox sama njaboot.
Di wax nag jeunesse Fuuta ak maire Fuuta yi ak paayu Fuuta yi, nañu xalaat ne 2000 day jeex, saaku ceeb day jeex, barigo dawlin day jeex, waaye ngor du mës a jeex.
Du musa weddi ne ñëw na ci Aliou Dembourou Sow pour mu jàppale ko mu gisante ak président de la République.
Démb démb la ku mag koo xamante ne bu président Sow mu ne yaaram kan la woo ma, am lu mu wax, dama koo teg ci suuf, dama koo toroxal. Ndax xam nga ndax la sama réew ma ñor, Fuuta ma ñor.
Du musa toog ci plateau mu weddi mu ngi lijjanti passeport diplomatique pour mu génn town bi.
Bu leen sonal seen bopp, kër mënu ma siyee, mënutuma corrompre, mosu leen maa corrompre te doolu ma mos a corrompre. Man sama dignité amul prix.
Du musa weddi ne ñëw na ci Aliou Dembourou Sow pour mu jàppale ko mu gisante ak président de la République.
Damaa xam ci li ma ne, ma xam li ma yëg, xam fa ma jëm. Moo tax lu waaye wax baax na. Xam nga lu gën a bañ, man bañ ma ko ma sedd ci gaalu xaj, waaye bu ma fekk ma ca nañu wax la leen neex, parce que ñoom loolu mooy seen mënin instant yi, loolu rek la ñu mën a wax.
La nga doon xeex ñu ngi la koy defal. Defe naa ne bu fekkee xeex rek la tax a jóg, bu nit defee war ngaa mën a taxaw ne def na, war a mën a deltu gannaaw, te président nag mu ngi cay def lu mu mën.
Bu nekkee day porter plainte na ñëw, maa ngi koy xaar.
Kii Baye Niass la, membre fondateur Fouta Tampi Ensemble Sauvons le Fouta, chargé relations extérieures du mouvement Fouta Tampi. Dama jékki-jékki léegi nii ñu woo ma ay une heure yooyu, waa DIC woo ma, ñu ne ma Baye Niass, ñun la waa DIC dañ lay convoqué. Ma ne lu xew? Ñu ne Fatoumata Ndiaye daf la porter plainte. Fatoumata Ndiaye mel na mu Fouta Tampi daf la porter plainte, dañoo bëgg nga ñëw foofu noonu léegi. Ma ne ko ban heure? Mu ne ma 16 heures.
Thierno Bocoum, dégg naa li ma wax. Duma xas, duma lii. Thierno Bocoum duma ak moom. Ne Thierno Bocoum buy jigle sangu na fekk mu rogg ba set. Thierno Bocoum na lijjanti, na wax moom 200 millions yi ñu ko joxoon, mu ne fekk noppi, na wax ko ko jox. Wala bu lay wax, man ma waxal ko carrément ko ko jox 200 millions yi.
Ñaata million, Fatima? Yaa ngi wax leneen de.
Waaw, bu Thierno Bocoum nee na man lay attaqué, li ma ko xamee dafa bari moom it.
D'accord.
Ñëpp na réglé fii koo ëmbal cereem ko mu yore la 200 millions yi, na ma wax 200 millions yi ñu ko jox super, kan moo ko jox?
Fuuta Tampi, Fuuta Weli, Fuuta Maayi, loolu pulaar la, kenn moomu ko. Donc si loolu la ñu wax, mais mosuñu ko tudd si dara. Loolu mooy bu njëkk bi. Deuxièmement, waxam ji wax ju leer la, bu dëggu la ci waxin. Vraiment wax na ko ak conviction, wax ne sax am na ay firnde, dinañ ko jox occasion mu xamal ko Sénégalais yi, leeral ko Sénégalais yi, dina wuy ji si yoon.
Nañu dimbali ñun seen njaboot ngalawaay. Politicien bu ñëw ci yéen pour jënd leen, lu mu leen jox jël leen.
Mais li leen jox jël leen, loolu message bu baax la.
Waaw, parce que xam nga tax message bu baax la? Comme te ñoom ñoo indi di leen jox, mais ni ku yore ay ginaaram rek di saaw pour nit ñi di lekk, nañu jël te bu ñu paree ñu génn.